Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiix ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, bis ni démb ñu ngi doon waxtaan ci wàllu sumbu simbu bokk simbu gaynde wala gaynde gayndelu, ba am ay jagle ñu ci jotoon a wax ak xëj na lenn ci cosaanam, mu bokk nag ci suñ cosaan. Tey nag ñu dikk ak yéen ci ay takk-takkam ci wàllu gént. Da nga xam ne simbu nag sorewul ak sabar wala tànn beer, maanaam xeeti po yooyu yépp yoo xam ne ay fecc ak po da cee am. Rab ak seytaane du ko bëgg lool, moo tax ñaare da cay laxasu, mu bokk ci ay màndargam, ndax da leen di sigireloo, da leen di bégloo. Moo tax ñaare bu dee ci gént nga gént nekk ci simbu di fecc, loolu day màndarga ne ko amee rab. Te boo amee tuuti seetlu sax, bala gént ngay jeex da ngay gént ñu lay dàqe. Ku gént gaynde ak simbu di la tiital, loolu ba tey seytaane dana koy def, dana koy mbubboo. Da nga xam ne seytaane nag lim soxla rek mooy saw fit lay jël, bu ko defee foo toll di tiit. Boo doon listixaar fu mel ne kër goo bëgg a jënd wala terrain, wala sax nga dëkk ci kër ba noppi, ndax kër ak palaas yooyu yëpp dañ koy càmbar laata nga ko jënd wala laata nga cee dëkk, wutal koy gàllaaj yu mel noonu. Léeg-léeg danay faral di dal nit tëb rek dëkk ci kër te xooloo ko ba xam lan moo fa ne. Bu fekkee da nga dëkk ci kër nag nga gént fa ñu fay simbu, xamal na barab boobu ay tuura fa nekkoon, te ay tuur fu mu mas a nekk fekk toxaluñ ko, te toxal bi dafa am yoon, feex toxaluñ ko duñ fa jóg. Moo tax ma nga bari barab yoo xam ne nit dafay dëkk am fay gàllankoor. Loolu nang ci bàyyi sa xel bu baax. Bu doon palaas it booy liggéey kazalika noonu la. Yow mi nga xam ne nag da ngay faral di dugg xalwa, moo xam xalwa gi ngay def ngir jaamu Yàlla nga ci jublu, moo xam xalwa la boo xam ne aajo la, koy ñaanal sa bopp wala koy ñaanal, du caagane barab yépp ngay dugge xalwa, du caagane barab boo jot rek dugg fa xalwa, wala dëkk boo dem rek dugg fa xalwa. Ndax barab bu ne léeg-léeg nga daje fa ak ña fa dëkk ñoo xam ne yow mi dugg xalwa la ngay def ci sikkar tur Yàlla, xañ na ñoom loolu du seen mbir, ay raba lañ ak i seytaane yu fa dëkk. Bu ko defee nag loolu da leen di yëngal. Lu mel noonu nag bu fekkee da nga tàmbali ci xalwa gént gis lu mel ne ay simbu kat ñu ñëw di la tëkk wala di jàppanteeg yow, da nga xam ne ñu fa dëkk la, te boo bàyyiwul danañu jëflanteeg yow bu baax a baax. Ba tey boo doon faj nit nga tëdd gént, moo xam ka ngay faj danga ko jox lum sango wala lum naan wala lum suuroo, ñaare bu fekkee seytaane wala rab lu ci gën a bari yow danga ci xam dara. Ndax bu fekkee dañoo egg ak moom fenn fa nga bëgg koo wàññi, faaw ñu jëflanteeg yow. Lu mel noonu bu fekkee danga gént ay simbu ñu jàpp nit, xamal ne kooka ku jekku la, te balañ ko bàyyi dana jëflanteeg yow ba tey bu baax a baax. Loolu nanga ko bàyyi sa xel. Boo doon listixaar lu mel ne sëy, ba tey nga gént gaynde ak simbu gis ko ci néeg bi wala muy wax ak yow, xamal ne kooko dafa am faru rab, te faru rab bu am doole la, na nga waajal sa bopp. Boo doon waaj aw yoon tukki ak bu mën a doon, nga gént gis ay simbu kat, moo xam mbooloo mu bari di simbu di fecc, moo xam dañ laa kar, moo xam dañ lay dàq, yooyu yëpp day màndarga ne yoon woo xam ne yoon wu am gàllankoor la. Boo mënee yebbe waajaat moo gën. Ba tey lu mel noonu boo géntoon sa doom nga gént ay simbu jàpp ko, gaynde simbu jàpp ko, moo xam dafa ne ci biir géew bi wala ñu dàq ko ma jàpp ko, loolu it xamal ne ay seytaane yu koy rëbb la, bay boo nga wutal ko gàllaaj.
Lu mel noonu it ba tey boo sango woon lu mel ni gàllaaj di faju, nga gént di xeex ak gaynde simbu ba jekku ko, benn mën naa nekk rab woo jekku, wala saytaane su la doon fexeel moo jekku, wala boog yàqkat koo xam ne doola doon def te ay pexem yàqu. Loolu màndarga bu baax la. Gaynde simbu nag lu néew lay nekk lu baax ci li ma xam man. Xanaa su fekkoon ne danga def takk gàllaaj nga gént gis ko mu mel ne lu lay aar, loolu nag li ci gën a bari lu mel ne xam-xam ay jatak yu mel noonu. Léeg-léeg nag mën naa nekk tur Yàlla woo xam ne xuddaam yi ñaare dañuy taxaw taxawaay gaynde simbu yu am doole lañuy doon. Léeg-léeg lu mel ne xuddaam mën na koy mbubboo, waaye bu boobaa nag lu lay wattu lay doon, nga xam ne dara du la jege. Loolu moom bu boobaa mën naa nekk kaaraange. Waaye li ci ëpp li ñuy gént moom ñaare loolu rab lay tegtale wala saytaane. Ni ma la ko jotoon a leeral ci takk-takk yi ma la wax nag, bay bongo jàpp ko bu baax a baax te xam ne bari na lu muy dajaloon. Kon ma lay fàttali ngay woy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.